Di nuyu, di rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias, di leen dalal jàmm ci seen émission Li ci Penc mi, alxamis ju ne la ci waxtu wi ci kàttanu Borom bi. Tey ñu ngi fas yéene waxtaanee relation Sénégal ak Gambie, rawatina wàllu blocus bi ci frontière bi ab diira ngile 11 fan ci weeru février ak léegi. Waaye ci lu ko jiitu du duguleet, wax dëgg Yàlla, ay yoon yoon a ngi réeroo di am ci fànn woowee, rawatina jéggi bi diggante Gambie ak Sénégal. Nees mën a def ba saafara yëf yi? Ana lan moo ci taxawaay bi ci war état Sénégal? Gambie naka noonu, lan moo mën a oyofal yëf ci askan wi nga xam ne ñoo ci gën a loru? Mooy waxtaan week TFM. Ci plateau bi ñu ngi ak son excellence El Hadj Ndiouga Ndiaye, ancien ambassadeur bu Sénégal ci Gambie. Sëñ Ndiaye, ñu ngi lay nuyu, rafetlu teewaay gi.
Maa ngi lay nuyu, El Hadj Assane.
Ñu ngi ànd it ak Siré Sy. Siré Sy économiste la, ndax ku ne xam nga njeexite yi nga xamante ne ci wàllu koom fatt gi ñeel frontière bi jur na ko boobaak léegi, jaaykat yi seen investissement nar a nax saay nii, borom kër yu ca bari ci coono. Moo waral sëñ si ñu daal di ko fi invité. Maa ngi lay nuyu, Siré.
Maa ngi lay fay, sëñ Assane.
Jërëjëf. Abdourahmane Niang bu Union des routiers yu Sénégal, ñoom syndicat ci wàllu transport bi góor a xuma jiite, moo toftal ci moom. Sëñ Niang, maa ngi lay ziar.
Waaw El Hadj, maa ngi lay fay.
Très bien. Ñu ngi ci téléphone bi ak Pape Seydou Dianko, moom nag naam mooy maire Toubacouta, waaye mooy président garage bu Karang. Sëñ Dianko, ñu ngi lay ziar bu baax.
Hadj Assane, maa ngi lay fay.
Jërëjëf, dinañ la déglu.
Ci plateau bi.
Très bien.
Di leen dalal jàmm.
Merci. Ci kanam tuuti dinañ ànd ak yow, Pape Seydou, ndax niñ ko waxee yaa ngi foofu ca Karang, te it nag dund ngeen bu baax crise bi boobu ak léegi, nga wax ñu ci sa xalaat. Excellence, ban jàngat bu njëkk ngay def, ni ma ko waxee, ci réeroo beneen nat yi diggante Sénégal Gambie ci wàllu dem ak dikk bi?
Waaw, jërëjëf El Hadj Assane, maa ngi lay gërëm di la sant ci invitation bi, di nuyu ñi mat fi toogal, di nuyu téléspectateurs yëpp. Diggante bi, man dama jàpp ni diggante bu metti la. Benn, ñaar, diggante bu war a sax ci jàmm la. Parce que ni nga ko waxee léegi, lii du guléet, amoon na fi, amaat fi, amaat fi. Ma jàpp nag ni léegi il est temps ñu toog seet nuñ koy saafara. Parce que métit bu amul jàng saafara amul. Loolu bu amul, métit boo ko amee te amul saafara, faatu rekk ca topp. Ñaanuñu Yàlla diggante Gambie ak Sénégal jaar ci yoon woowa.
Très bien.
Moo tax man am na lu ma si jot a wax déjà lu bari ci yeneen organe, ci presse écrite ak ci rajo. Soo gisee man nangu sa invitation bi, teguma ci dara ba nga ma invité, parce que dama ni fii beneen médium la buy atteindre peut-être beneen public, pour que li ma bëgg mu jàll, ñëpp jot ci, séddoo ko. Loolu képp laa ci jublu.
Très bien.
Ndax nekk ambassadeur Gambie di beaucoup de choses, wane na ni am na loo fa xamas lëf. Surtout que ba mu fa nekkee lu mel ni am na fa, te ba mu amee moo gënoon tar bii sax. Ndax dem na ba daanaka marché ba dara amatu fa, gaz amatul ci dëkk ba. Ba mu yeggee State House nag la mbir mi jaxasoo. Ndax xam nga palais bu demee ba amatul gaz, booba metti na. Ni ma ko waxee woon, c'est la Mauritanie ñoo leen jàppale, yebal fa benn bateau su ndaw bu def gaz. C'était pour l'usage exclusif rek du palais. Dëkk bi moom jotuñu ci. Loolu nag boo ko dundee ak diggante Sénégal ak Gambie ni mu mel, tu as l'impression boo demee Gambie que génnuloo Sénégal. Effectivement yaa ngi biir Sénégal. Ay wala fa nekk, dañuy jàng ni ñuy jànge, dañuy daayira ni ñuy daayira, dañuy sabaru ci mbedd mi ni ñu koy defee. Sénégal gu sotti la. Moom tubaab bi rek ñoo doxoon suñu diggante ba ñu vivre bi situation ñuy dund. Waane Sénégal ak Gambie vraiment warul woon am frontière.
Même carte Sénégal wane na ko, Sénégal Gambie ni mu nekkee ci biiram.
Waaw, ñoom dañuy wax ni Gambie baaraam la ci biir Sénégal. Te loolu kenn mënu ko dindi. Ma defe ni nag xëy na suñu waxtaan wi ak situation bi ni muy évoluer, xëy na buñ ci génnee ba lay yàgg dara, Ñu gis ci remède.
Incha Allah, d'autant plus que waa CEDEAO ñu ngi ci dox tànki jàmm, médiation jamono yi. Ginnaaw bi ñu nekkee Banjul, war nañ ñëw Sénégal. Sëñ Niang, du ëllëg la, n'est-ce pas?
Waaw, incha Allah, ëllëg la ñu fi war a ñëw. Ñun ñi war nañu gisee ak ñoom suba suñu centrale ba.
Centrale bi yéen du cey.
Waaw.
Yoon wi nan nga ko gisee? Fatt na, dematu leen, dikku leen. Xëy na bu transporteur bi di jooy wàllu bénéfice boo xam ne ñàkk na ko, client bi moom mu ngi jàmbat yitte yu mu war a doxi, malade yi war a jàll, et cetera, jaaykat yi liy nëpp ci yoon wi.
Waaw, El Hadj Assane, ñoo ngi lay nuyu comme di nuyu son excellence ak suñu sëriñ si. Ñu ngi nuyu aussi ñi ñuy seetaan yëpp. Comme ni ko son excellence waxee, Gambie nekk na loo xamante ni lii du guléet, lu yàgg am la. Parce que man bi ma duggee syndicat ak léegi dund naa ko ñaari yoon, bii mooy troisième fois bi. Mais bii nag dafa xaw a bokkul ak yële ni mu doon demee, parce que bii dañu ñëw, ay camion la ñu yore, nga ñëw dugg Gambie def formalité, ñu ne la 4000 nga doon fay. Léegi 400 000 ngay fay.
4000 ba 400
400 000. Yaakaar naa ne ab yokkute bu amee sax dañuy ne 5 % wala 2 % wala 10 %, 20 %. Mais 10 000 % la. Parce que boo xoolee li ñu yokk, kenn mosu ko gis. Léegi nag, comme que dañu doon jéggi déggu dëkku jàmbur, ngay jàll ak sa camion, yow da ngay jóge fee sa camion dem ba Ziguinchor, doo am 400 000, nga bëgg a bàyyi nag si dëkku jàmbur 400 000 francs. Loolu ñu xool suñu koom-koom, nga xam ne du dem. Ñu ne gars yi nañu wëri ji. Ñu jël suñu biir dëkk, lu si mënta am mu amee suñu biir dëkk. Mais dafa nekk loo xamante ni lii dafa war a jeex si diggante bi, parce que Gambie dëkk la gaa boo xamante ni comme Sénégal la, ñun ñëpp ay dëkk lañu. Mais nag dëkk boo xamante ni saa yoo koy booy dem, parce que Gambie frontière rek benn pays si sous région bi, Sénégal rek la frontière wul. Gambie frontière wul ak Guinée, frontière wul ak Mali, Sénégal la frontière wul côté yëpp. Comme que Sénégal la frontière wul côté yëpp, kon suñu diggante war na mën a retax. Mais nag toujours problème bi si ñoom lay jógee. Loolu mooy li nga xamante ni moo xaw a doy waar, parce que yow bu fekkee ni dañuy traverser sa dëkk, te boo xoolee ñun li ñuy traversé diggante Kaolack ak Kër Ayib, nga jël diggante Kër Ayib ak Sénoba, diggante Kaolack Kër Ayib moo ko gën a sori. Ñun li ñuy jéggi biir Gambie bëriwut. Presque doo defee, mun naa ne comme par exemple boo defee 60 kilomètres nga génn Gambie. Mais problème bi am aussi, amul yoon muy bac bi. Bac boo xamante ni boo fa ñëwee tey jii, camion yi def contournement bi dañuy def 3 jours ñëw Dakar bu ñu jógee Ziguinchor. Mais da nga doon dem biir Gambie, nga taxaw fa 15 jours, 20 jours yoo xamante ni doo jéggi bac bi. Problème bi amee nag, nee na nañu fay 400 000. Le 11 la ko wax février. Gars yi dem, ñu dem ba am lu ñu leer, ñu xam ne ki ñu ne suñuy chauffeur contourner leen, ngeen bàyyi dëkku jàmbur. Le 13 mu xëy wàcc ay barrière am, parce que dafa am yoo xamante ni aussi nañu si wax muy leer. Syndicat doole ji mu am yëpp, frontière mënu ko tëj. Am nañu nag droit ñu am problème, ñu ne suñuy chauffeur bàyyi leen dëkk bi, ngeen contourner dem jaari suñu biir dëkk.
Teggi.
Ñoom bi ñu xëy ñu wàccee seen barrière le 13, état nguuree wàccee barrière. Bi ñu demee ba le 13 boobu, une heure de temps, 2 heures de temps, Sénégal tamit wàccee barrière am. Kon état, ñaari état yëpp tëj nañu seen frontière. Mais ba léegi wax ji si Yaya Jammeh la jóge, kaay Gambie la jóge. Moom moo ne nañu ko fay 400 000, mu delaat wàccee barrière am, ñu wàccee. Tey moom moo ñu porté plainte.
Moo porté plainte ci kanamu CEDEAO.
État Sénégal. CEDEAO.
Ne dañoo respecté wul yoonal gi CEDEAO wax ci wàllu dem ak dikk.
Yoonal gi. Waaw, te yoonal googu moom moo ko respecté wul.
Très bien.
Waaw.
Ah, jërëjëf Siré. Ci wàllu njàngat li, yow en tant que économiste, vraiment ban gis-gis nga am yow ci situation actuelle bi?
Waaw, ci situation actuelle bi, Adja Assane, bu ma nuyoo excellence, nuyu sëñ Niang, nuyu ñi ñuy seetaan. Bon, su dee ci wàllu économie, Gambie moo ñu ci gën a sonn que Sénégal. C'est vrai que bu dee Sénégal dina am lu ñu tuddee ci économie renchérissement des coûts, maanaam lu mu la daan dikkee 10 mën na la dikkee 20 ba 20 ak kii. Mais Gambie moo ci gën a sonn parce que mën na ko indil ay pénurie, maanaam ñàkk gu bari, te ñàkk yooyu souvent moom mooy indi ce qu'on appelle ay révolte sociale. Donc boobu déjà première grille de lecture la. Deuxième grille de lecture bi mooy Sénégal ak Gambie, pendant longtemps Sénégal dafa doon dawal ce qu'on appelle la politique symbolique ak la diplomatie du bon voisinage. Ça veut dire boo ko xoolee ba ci biir, président Macky Sall bi ñu ko falee, première visite am Gambie la ko jagleel. C'était en 2012. 2013 Gambie bi ñuy def seen indépendance, Macky Sall ci boppam moo jóg dem fekkee ko. 2014 aussi mu demaat fa. Déjà man mii sax ma lay wax misaal, man waa Agnam Siwol laa ci Fouta, mais j'ai une partie de ma famille yu nekk Gambie. D'ailleurs, c'est l'occasion pour man ma nuyu leen, waa number one autoroute ca Banjul, kër Pa Alaaji Bassirou Diagne. Donc nga gis ni question bu xaw a doy waar la. Léegi nag lii nii dafay mën a permettre Sénégal mu li ñu naan malheur est bon à toute chose. Sénégal dafa war a changer perspective de politique envers Gambie. Ça veut dire que mu jógee ci li ñuy tuddee politique symbolique ak diplomatie de bon voisinage, dem ce qu'on appelle sur le terrain de l'économie à travers la planification, ak sur le terrain ce qu'on appelle la stratégie à travers l'insertion sur les chaînes de valeur. Xam naa après naa ko gën a mën a développer. Sénégal nan la mën a demee tey problème bi, situation bu xaw a désespéré, mu traduire ko en opportunité enviable.
Moo mujj doon njariñ.
Mu doon njariñ ci moom quoi.
Souvent yéen ci seen kàddu maa ngi gis ngeen ni Yaya Jammeh ñu moo ci gën a loru économie, mais moom ci wàllu diggante état ak état raful ci moom. Bu tiitaangee am kay, xëy na moom moo waroon tiit, mais dafa mel ni moo nu gën a lakkal.
Waaw, mais xam nga, par exemple boo xoolee mooy li ma lay wax nii, Gambie économie am. Déjà importation moom, Sénégal mi ngi ciy représenté 15 %. C'est-à-dire que lépp lu nga xam ne Gambie da koy jëlee bitim réew di ko dugal Sénégal, mi ngi ciy représenté 15 %. Deuxièmement Non, bari na, bari na loolu dafa xaw a bari.
Bari na wala bariwul? Ci wàllu natt.
Non, waaw, ci wàllu natt dafa xaw a bari. Deuxièmement, Gambie dafa amoon benn chance, mooy portu Gambie. Bu fekkee da ngay jël wàcce conteneur, portu Gambie la gën a yombee que beneen port yoo dajale fii yëpp ci Afrique sowu jant fi côté bi nii. Ba nga xam ne amoon na businessman yu bari, il préférait sax wàcce seen conteneur Gambie, yàpp ko ci oto, indi ko Sénégal. Donc déjà bu Sénégal bloqué, da ngay gis ni loolu dafay xaw a tumuranke. Deuxièmement tamit, économie Gambie dafa xaw a laale fu bari ci Casamance, surtout à travers fu ñuy wax Fogny. Donc fruits yi, légumes yi ak noix de cajou yi ñuy wax yooyu. En réalité Gambie mi ngi ci exporté woon daaw 400 000 tonnes, mais 75 % de 400 000 tonnes yëpp ci zone Fogny bi la jógee. Te léegi ak crise bi nu mu demee ba kii nii, Sénégal xaw na ko fat, am na contrôle. Donc da ngay xam ni Gambie, Sénégal bu daxalee relation ak Sénégal, maanaam moom économie dafay asphyxier wu. Ma jox la ci benn indicateur économique. Gis nga, avant crise bi di am, soo bëggee soxla woon dollar, déjà bu fekkoon da nga soxla dollar, yaa ngi doon fay 46, da ngay joxe 46 dalasi. Ñoom di nañ koy wax, nga am benn dollar. Mais léegi da ngay joxe 52 dalasi pour mën a am un dollar.
Mën a am benn dollar.
Même pound, parce que dollar ak pound moom la ñu gën a utiliser. Pound, avant crise bi di am, boo joxaan 60 dalasi da ngay mën a am benn pound. Léegi 80 dalasi ngay joxe. Léegi crise bi dem na ba nga xam ni tey jii ñoom seen taux d'inflation Gambie dem na ba nekk 101,7 %. Ça veut dire que tey jii Gambie sous découvert lay fonctionner. D'ailleurs loolu moo waral fan yi passé, seen ministre de l'économie et des finances ak seen gouverneur banque centrale bind benn lettre yónnee ko Christine Lagarde FMI pour wax leen ni suñu leen walluwul ñoom Gambie, dinañ am problème, et que droit de tirage yi ñu am, DTS spéciaux yi, ñu tëggal leen ci au moins 25 %, mooy équivalent de 11 millions de dollars, pour ñu jox leen ñu mën a fay salaire yi dëkk bi dugg, parce que fi ñu toll nii moom fatt nañu. Parce que li ko gën a waral mooy Gambie dañu def erreur stratégique, dàq Union européenne, dàq génn ci Commonwealth. Ba nga xam ne fi mu toll nii ñoom amatuñ benn kuréel boo xam ne bu dul institution Bretton Woods, FMI, Banque mondiale ak économie Sénégal moom lay boo économie fàttoo nag, da ngay gis ni cas bi day xaw a grave trop.
Très bien, doy na waar ci doxalin ñeel ko moom président bu Gambie. Laata muy ñëw, excellence, ci yow ak Seydou Dianko ca Karang, dañuy déglu maire bu Kataba. Kataba mu ngi nekk ci bët gànnaar bu Ziguinchor. Dëkk la boo xamante ne commune bu 35 village, waaye daanaka 22 village yëpp dañoo tofoo frontière ak réewum Gambie. Village bi gën a fës nag, ëpp ci problème, ndax mooy fa check point ba nekk, mooy Seleti. Moo tax it askan wi ñu ngi yëglu, bu nu sañoon ñoom it saafara am, ndax njaay maa ngay yàqu, dem ak dikk amatul diggante askan woo xam ne daanaka démb benn la woon. Ñu teewlu maire bu dëkk boobu di Kataba, Abdoulaye Badji, ci micro Boubacar Diassi.
Li am ci frontière bi, vraiment ñun dañu découragé en tant que population, parce que ñaari peuple ñu nekkoon ensemble, ñu développé woon ñaar activité ensemble et cetera, ñoo dem ba à un moment d'une décision prise ci sommet bi, une décision, peuple yi ne se retrouve plus, kenn du dem Gambie, Gambie tam du ñëw Sénégal. Donc situation bi vraiment dafa catastrophique. Boo jëlee exemple Touba Tranquille ak situation bi, seen produit day toog fi di pourri si, du dem, du mun a dem Gambie. Ça, c'est des conséquences très graves par rapport à l'économie.
Ablaye Badji mi jiite commune bu Kataba, moom mooy maire ba. Ñu ciy gërëm Boubacar Diassi ak leeral yi ñu indil ci fànn woowee di pàcc ci sunum réew Sénégal, askan wi. Excellence Ndiouga Ndiaye, am na ñoo xamante ni nag wax dëgg Yàlla ñu tàyyi ci doxalinu son excellence Yaya Jammeh, vraiment ñu wegal leen seen président, mais comme nit ñi dañu xaw a tàyyi, da ngay dem ba ko gisoon nañ pare ci moom nanu guerre ak Gambie, waaye loolu ëpp na wax de bu nu xoolee njariñu ñaari askan yi.
Waaw, loolu nga wax de, seetlu nañ ko sax ci même ci yu jiitu lii. Saa yu amee, population yi seen comportement loolu la. Xam nga, nit ku mer moom, pour nga defal ko, da nga koy may délai mu toog ba xool bu baax. Fi mu ne, je crois que egsi nañu si position boobu ak président Yaya Jammeh, parce que for naa ci weewu nag, xaw ma bëy. Ñu ne daal nee na nañu ubbi frontière yi seen boor ñoom. Xam que moom moo jëkkoon tëj. Bu jëkkee ubbi, c'est un signal assez fort. Mais nag dañu war, comme ni ma ko waxee woon léegi sama introduction, problème bi dañ ko wër saafara pour toujours.
Maanaam dañ ko war a wutal saafara bu sax, ñu bañ ko ñab ñabal, bañ ko ñab ñabal.
Sax, parce que dem dellu si moo bare. Parce que dañu wutul solution. Te solution am na. Solution am na. Sénégal ak Gambie, ñëpp xam nañ ni benn réew la. Sénégal ak Gambie, ñëpp xam nañ ni il n'y a pas autant de Gambiens au Sénégal que de Sénégalais en Gambie. Il y a beaucoup de Sénégalais en Gambie. Te nguur gi, boo ko seetee, lu bare lu muy def dafay sóoraale ñooña. Te ñoom officiellement dañu jàpp ni population sénégalaise bi nekk Gambie jege na 300 000. Même autorités yi dañ la koy wax, dañ lay wax ni 300 000 Sénégalais ngi fi. Mais ñun, ci base de données yi ñu amee, service consulaire bu ambassade, Sénégalais yi am carte consulaire ci Gambie matul 15 000. Lii tax nag ñuy xalaat loola, daf fekk ni Sénégalais yi ñoom ñoo occupé pratiquement employé fa non salarié yi fa nekk yépp. Menuisier yi sénégalais lañu, peintres yi, mécaniciens yi, menuisier métallique yi. Te foo tourner ñoom ngay gis. Tu as l'impression que dañu bari. Dolli ci sénégalais yi dañuy xëy ñëw Banjul, bu ngoonee ñu ñibbi, wala ñu fanaan benn guddi ñibbi. Rotation bi, yéen transporteurs yi, yéen ñi ne gis bac bi, gis ngeen seen flux bi, sénégalais yi ni ñuy demee di dikkee. Loolu nag moo tax ñoom ñu defe ni ay centaines de milliers de sénégalais ñoo nekk Banjul. Te loolu amul. Beneen élément bi ñu war tenir en compte mooy nous, nous reconnaissons la souveraineté de la Gambie comme État indépendant et souverain. Mais nag eux, ils nous donnent l'impression que delloowuñu cër boobu. Parce que sa nawle booy jëflanteeg moom, am na loo xam ne di nga koy rus a def.
Dëgg la.
Waane dëkk ci di def benn mbir mi rek, dar na taxaw seet lii lu ko waral.
Maintenant, ci wàllu jëflante diggante autorité ñaari réew yi, est-ce que gise yi de façon récurrente mu ngi am ak yëgoo gi? Loolu aussi foogoo ni des na?
Amoon na jamono, amoon na ci jamono. Mais amatul. Amatul parce que loolu la président Yaya Jammeh bëgg. Parce que il faut oser le dire. Diggante Sénégal ak Gambie, problème mu Casamance moo koy survoler. Te dëgg bi moo di président Gambie, il se croit incontournable pour le règlement de ce problème Casamance là. Am na temps, am na jamono nag. Amoon na ci taxawaay bu mag a mag a mag a mag a mag. Am ci beneen temps moo leen di armé, moo leen di làq dëkkam, moo leen di jox alal. Loolu yëpp dépassé nañ ko. Parce que nous, ñun gis nañu Sénégal nii, Sénégal, Gambie, nu mu tudd, Casamance mu ngay dal. Ndax gëj na am braquage, gëj na am lii, gëj na am la. Président Macky Sall, Yàlla dimbali na ko ci ayam, il est arrivé à ça. Loolu nag moo neexul nguur gale.
Ndax dafay tekki ni ñaar ñëpp ku ñu nekk am foo téye sa morom? Bu dee ñun suñu arme elle est économique, Yaya Jammeh foofu ñu téye Casamance nga war a wala.
Il faut oser l'admettre. Loolu mooy armam, loolu mooy point fort am. Te léegi dafa dem nag ba loola na sax.
Ok.
Doole jooju mu amoon ci conflit Moo na sax.
Donc teewatuñu foofu.
Moo tax léegi mu ñuy jaare fii mu ñuy jaaree.
Ok, jërëjëf. Ñu dem Karang ndax mu ngi bëgg a yàgg ci taaxirlu gi. Pape Seydou Dianko, sëñ Dianko.
El Hadj Assane.
Waaw, foofu ci garage bi, yow yaa jiite, yaay président garage bi, naka ngeen dundee crise bi d'abord?
El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu, di nuyu Sénégal yi déglu RFM yëpp.
Jërëjëf.
Di nuyu directeur.
Waaw, sëñ Dianko.
El Hadj.
Maa ngi lay nuyu.
Waaw, allez-y, waaw.
Di nuyu Sénégal yi may déglu yëpp tey. Di la wax ne man maay Pape Seydou Dianko, président bu gare routière bu Karang.
Waaw.
Secrétaire général syndicat transport routier bu région bu Fatick. Nekk maire bu commune bu Toubacouta. Gare routière bu Karang boobu, man maa fa nekk président depuis 2002. Kon Alaaji Assane, la ma lay wax dama ko maîtriser.
Waaw, continuer rek.
Frontière bi tëj naa ko juróomi yoon. Ambassade tëj boobu muy wax en 2005, man maa ko tëjoon.
Ah, yaa tëjoon frontière bi ngay wax noonu?
Maa ko tëjoon boobu. Ambassade Ndiouga Ndiaye ba mu toog foofu tey moo fa nekkoon ambassade.
Ah, donte am na ñu ne loolu du seen wareef, état mooy tëj ak ubbi.
État mooy tëj frontière. Syndicat yi taxaw foofu naan état ñooy tëj frontière, maîtriser wuñ frontière. Parce que man mi toog fi tey du ma wax lu nekk Dakar. État mun na tëj frontière parce que état dafa signé ay convention yoo xam ne dafa war a ratifier ay convention ci transport diggante Gambie ak Sénégal. État dafa signé convention ak CEDEAO pour respecter la libre circulation des biens des personnes. Kon état amul droit di wàcce ay frontière am. Boo diggee diggante Banjul ak Karang, nit ñaa ngi jàll librement, seen bagage yaa ngi jàll, mais oto moo jàllul. Kon ku la wax ne tëj naa frontière depuis le 13. Frontière maa ngi ko tëj le 15 février.
Léegi lu tax?
Le 15 février lañ tëj frontière te Karang moo ko njëkk a tëj.
Sëñ Dianko, lan moo tax ngeen doxalee nii?
Li tax ñu doxalee nii, dañu xëy dégg Yaya Jammeh wax ne képp kuy dugg ci réewam da nga fay 400 000 francs CFA.
Donc le seul problème loolu la, de 4000 à 400 000.
Loolu ba pare, ñun ñu toog en tant que responsable syndicat bokk ci SYNTES, ñu toog dégluñu état Sénégal def benn réaction de 400 000 ne ku fay duggati loolu ngay fay. Su loolu amee, El Hadj Assane, man ma jël sama responsabilité en tant que président gare routière bi nga xam ne man maa gën a sës ci frontière bi. Ma toog 6 jours, 6 fan, benn syndicaliste waxu ci, état Sénégal waxu ci. Ma jël sama propre responsabilité en tant que président gare routière Karang, ma fermé Karang.
Ah, léegi sëñ Dianko, baal ma, oui.
Ci la Farafenni fermé, Siliti fermé, Badiara fermé, Mandat Douane fermé, Siliti fermé.
D'accord, léegi yow comme yaa nu gën a jege.
Syndicat bu ci toog Dakar yor sa rajo di wax.
Waa sëñ Dianko.
Maîtriser wuloo ko. Ñun ñu nekk ci terrain bi, ñun ñoo ci mën a wax.
Non, non, toi tu parles de ton syndicat quand même, bàyyi ko moom mu wax ci syndicat bi mu fi toogal. Dianko, Dianko, baal ma, yow comme yaa nu gën a jege Gambie, am na ay nouvelles yu nu dégg ne Yaya Jammeh nee na na ubbi frontière am moom. Yow jot nga ci xibaar yooyu?
Yaya Jammeh ba mu ne dafay tijji frontière ak léegi mot na 2 semaines.
Ah, 2 semaines ngi ñoom ubbiwaat nañ seen frontière.
Yaya Jammeh ba mu ne dafay tijji ay frontière ak tey mot na 2 semaines.
Non, def na ko effectivement wala defu ko?
Non, def na ko, parce que boo déggee mu ne tëjul na frontière am, frontière yi amul benn bu ci wàccee barrière. Ñun syndicat transporteur bi, ñun ñoo toog ca oto ba, oto bu ñëw ñee la doo jàll.
Parce que taxi yi changé wu ko ba tey, 400 000 la.
Taxi yi wàññi na ko, ne na lam jëloon décrété ba na ko. Moom loolu wax na ko ci gémmiñam, wax na ko ay autorité.
Ñaata la ko def léegi? Baal ñu rek ñu nga joxe information yi ñuy seetaan.
Lañ ko daan def, lañ ko daan def ba léegi.
Ah, 4000 ya.
Moom ngay fay boo ñëwee. Da ngay ñëw poste douane.
Kon kay li des ci jàmm del si bareetul.
Li des ci jàmm ji, mais ñun dañuy wax ne affaire bi depuis 2002 ba léegi mu ngi répété wu. Comme depuis 2002 ba léegi mu ngi répété wu, te Sénégal ak Gambie ñu ne ñoo bokk ndey ak baay. Dañu bëgg Yaya Jammeh mu respecté norme CEDEAO yi. Dañu bëgg Yaya Jammeh respecté convention yi nga xam ne bu respecté diggante Sénégal ak Gambie. Man grande commission mixte yi ñu organisé Sénégal ak Gambie, man maa représenté syndicat transport routier bu Sénégal.
Dëgg la.
Amul benn syndicat boo xamante ni tey représenté ko. SYNTES moo yoroon dossier bi di ko doxal.
Lan ngay proposer comme solution? Lan ngay proposer comme solution?
Moussa Gueye. Ñoom ñoo ma samp Kaarang ba tey ma mun fee toog depuis 2000 ak tey.
Looy proposer comme solution durable, sëñ Dianko? Seydou?
Ñun dañuy wax ne bac bi nga xamante ni tey moom la Yaya Jammeh d'accord ba ñu teg pose première pierre bi, tant que bac bi revenir u ci, ma ne du ñu mën a juboo di signer ay convention ak Yaya Jammeh. Parce que bac bi dafa nekk loo xam ne tey dafa soxal Casamance. Bac bi dafa nekk tey loo xam ne dafa soxal Ziguinchor. Bac bi dafa nekk loo xam ne dafa soxal Kolda, dafa soxal Sédhiou, dafa soxal Guinée-Bissau, te ñooñu ci CEDEAO lañ bokk. Kon pont bi nga xam ne tey daf ko jëloon tey teg pose première pierre bi. Ñaari premier ministre teg ko, Sénégal ak àdduna yëpp déglu ko, mu dellu ci loolu gannaaw. Dañu ne ñun li ñuy ñaan suñu état Sénégal, président balaa muy dellu ci négociation nañu wax ci waxi pont bi mu leer. Ñun transporteurs yi loolu mooy suñu doléance.
Ñun CEDEAO amuñ ak moom lenn lu ñu war a mën a wax ak moom, parce que réew diplomate moo ko yor. Réew ay convention moo ko yor. Réew ay décret moo ko yor. Kenn warul mën a doxal sa réew te tënkuwuloo ci ay loi. Kenn warul mën a dëkk doxal sa réew ci xëy jël décision, suba nga bàyyi décision ci ay réew yoo xam ne da nga ko seq.
Dëgg la, loolu moom ànd nañ ci.
Maa ngi sant syndicat Nga xam ne moom laa bokk, muy Di sant tamit ki nga xamante ni mooy Mansour Ndir mi nga xamante ni moo tax li ma gën a dugg ci ma jàpp ci ñu bokk ci dox ci ñëpp.
Waay.
Tout Sénégal yëpp nag dama bëgg ñu jot ay information yu baax. Te El Hadj Assane, dama bëgg information yi ngeen di jot, ngeen di ko jotee ci source bi, ngeen xam ñan ngeen di waxal, parce que tamit bu ko wax Sénégal te maîtriser woo dossier, c'est très dangereux ci diggante ñaari réew.
Jërëjëf, jërëjëf.
Li ñuy wax ni dañ ko dund.
Waaye ñu koy voilà Pierre.
Ci Dakar la Cheikh Ndiaye doxal.
Sëñ Jànko, voilà, ñu ngi koy gërëm vraiment di ko sant. Xam naa ni xool bi moo fees ak situation, mais quand même jox nañu xibaar yu am solo. Mu mel ni Yaay Jammeh ci xibaar mu ngi tegaat ci suuf loolee mu yëkkati, mais am na ak moom ci ne diggante ñaari réew ak gestion frontière du mbiri baana baana, du informel. Nañ xool vraiment teg ko ci ak yoonal. Solution économique yi, Siré, parce que ñu ngi wax souvent voie bu war a teggi, n'est-ce pas? Ñu ngi def ay financement xëy na feneen, mais ku ne xam nga ni yoonaw teggi nag c'est fondamental pour le Sénégal.
Oui, tout Tout à fait, tout à fait.
même bu juboo amaatee.
Gis nga Alaaji, nga may ma balaa maa ñëw sa question, ma dëggal li excellence wax. Gis nga crise u Casamance bi, dafa amoon benn gain économique pour Gambie, parce que boo xoolee lu ñu naan noix de cajou, indiens yi, industriel indiens yi dañ ko soxla. Te Gambie dañu doon exporter lu bëree bëri, mais en réalité du noix de cajou bu Gambie, mais bu Sénégal à travers Fogny. Légumes yi, Darkase yi, légumes yi, fruits yi ak bois bi.
darkase yi.
Donc temps bi crise bi am yëpp, Gambie dafa profité woon à partir de port de Banjul di mën a exporter affaire yoo xam ne Sénégal moo ko moom. Léegi Ablaye Wade bu mu ñëwee, à part Dakar, Casamance bokk na ci région bu mu gën a investir, bu mu gën a dugal ay koppar. Ba tax na léegi Ablaye Wade dafa régler en partie crise Casamance yi, maanaam dafa leen a proposer benn alternative. Ñi nga xam ne dañ daan dem di xeexi, mu proposer leen ay activités génératrices de revenus, ay projets. Mag ña yoroon affaire yi, mu recycler leen ci yeneen i business, ba nga xam ne léegi tey jii li doyen do effectivement, Yaya maîtriser tul affaire u gaa Casamance, parce que Sénégal jëlaat na fa muy douane, très bien, muy douane, muy eaux et forêt, muy gendarmerie, muy sécurité. Léegi Sénégal gën na ci amaat mainmise. Léegi laya président Jammeh amatul beneen levier bu dul levier frontière bi ñu mënee kii. Moo tax léegi Olof Ndiaye day faral di wax ni mag su nekkee ci lëndëm, su ko gone yi gisul, mu mën a gis Mu daj boppam, tout à fait, parce que xam nga njiit bu ne dafay am benn dàqantal ak benn fàttali bala sa askan di fàttaliku.
Bu ko dajul, mu daj boppam.
Tey ji boo jëlee Afrique du Sud, Mandela, mën nañ ñi ngi fàttaliku ci moom ne moom moo jubóole, réconcilier sud-africain yi. Tey ji boo ñëwee Sénégal, ci plan économique, mën nga ni Senghor moom mooy père de l'industrialisation du Sénégal. Société fii la. Boo ñëwee ci période Diouf, moom ngay moom mën nga ni moom mooy le symbole bi ñuy fàttaliku, moom mooy programme d'ajustement structurel. Man damay waxee wàllu économiste. Soo ñëwee ci Wade, di nga jàpp ni c'est l'homme des grands travaux à travers les routes, les autoroutes et les aéroports. Tey nag Macky Sall am na chance dugg ci histoire du Sénégal à travers ce que j'appelle souvent un président transformateur. Ci nan mooy booy xool Sénégal, dañuy am problème mu infrastructure de manière globale, maanaam au région sud, c'est bien desservi léegi. Maintenant Sénégal du rek région sud, du rek à partir de Dakar, Ziguinchor, mais il y a Dakar à l'est, il y a Dakar aussi au nord. Donc léegi tey jii proposition man bi ma gisoon mooy le président Macky Sall jublu ci les chemins de fer. C'est-à-dire que à telle enseigne que tey jii bu ñu nee Senghor moo doon président fondateur, Abdou Diouf mooy président administrateur, Wade mooy président bâtisseur, Macky Sall, président Macky Sall mën na nekk président transformateur su jubloo ci affaire raay, parce que raay bi, avantage bi muy am mooy dañuy def maillage territoire u Sénégal, parce que raay bi bu ñu ko jàllalee à partir de Dakar ak su nord, dañuy mën di compétir zone Mauritanie bi jëm kaw ba ci Maghreb. Bu ñu defee raay bi jëm ba est, dañuy gën a mën a dugg ay côté Mali dem suuf. Ziguinchor aussi am nañ ci kii bi. Donc ce qui fait que mooy li ma doon expliquer sànq ne Sénégal dañu yàgg a nekk ci logique politique symbolique ak diplomatie de bon voisinage. Léegi nag dañu war a song affaire économie. Xam na nekk songee, parce que dafa am ay dëkk yu nekk ci suuf Sénégal yoo xam ni ay Guinée-Bissau, ay Sierra Leone, ñooñu amuñu ay jumtukaay yu bari. Te tey Sénégal am na possibilité bu tegee infrastructure, mën na def à partir de Ziguinchor, sur tout le territoire de Ziguinchor, une zone franche d'exportation. Nga xam ne léegi par exemple Ziguinchor day nekk benn pôle économique boo xam ne soo waa sax mën na concurrencer kii.
Dëgg la.
Lu ko may aussi, le risque mooy Côte d'Ivoire mu ngi fi ci, am na ñu bari ñu koy jox bopp. Ah, loolu aussi il faut ñu xam ni àddina fi ñu toll. Moo tax bu ñu nee guerre, ma ne non, vraiment kooku moom ce n'est plus d'actualité quoi. Ñun émergence la ñu wax, keneen ku ñuy cokkaas aussi ñu tànqam la ko quoi. Sëñ Abdourahmane, yow ban solution gis en tant que transporteur quand même? Nee nañ Yaya Jammeh mu ngi deltu ginnaaw mu wala boog mu ngi tëkkaat suuf yenn yi. Lan ngeen gis ne mooy solution bi? Ñu wutal leen benn voie de contournement teggi, wala ñuy jéem a xool rek naka la CEDEAO ak ñuy lijjantee mbir mi?
Waaw, El Hadj Assane, loolu nga wax, balaa may tontu rek dafa am benn kii bu ndaw rek bu may indi.
Bañ a xëy na.
Gis nga wax Non, xam nga ñun dañu fi ñëw pour ñu indi loo xamante ni dina du ñu ko waxee Sénégal yi dinañu ko dégg. Déglu ñu dégg ñu. Mais dama ne Yaya Jammeh ubbi na frontière am 2 semaines avant ba pare nga ne maa tëj. Mais kàddu googu man de ab pël la, Haalpulaar la, dégguma olof. Mais bi nga neewee ndax Yaya Jammeh tijji na, nee na la dans 2 semaines yi tijji na, 2 semaines avant. Avant ñuy egg si tey. Mais comme que Yaya Jammeh tijji na, kon man bu ma neewee syndicat tëjul frontière, am na fu ma ko teg. Gis nga El Hadj Assane, man deux fois may nekk frontière, nekkal fa góor xuma 2010 bi ñu ko tëjee maa fa nekkoon. Li taxoon ñu tëj ko jamono jooju, oto bu dawee ba daanu biir Gambie, dañ leen ne da ngay fay, yaa ñëw daanu suñu suuf. Boo mbëkk ay millions, boo mbëkkee pot lampe nga fay. Loo def biir Gambie nga am problème, ñu dem barrer frontière ba boobu intersyndical la woon. Ñu dem ci, mais barre bi mooy li may wax toujours. Parce que barre bi mooy que ni taxaw nañu, ñëw nañu fekk chauffeur yi taxaw, ñu ne leen contourner leen Gambie ngeen bàyyi ko. Mais barre frontière civile mënu ko, man li may wax dafa leer. Contourner leen ngeen bàyyi ko, ñu def ko pendant 2 mois 2010. 2014, 1er janvier, Yaya Jammeh ñëw taxaw ne damay yokk billet bac bi. Ba pare sax doo leen ma fayti dalasi, CFA ngeen may fay. Ñu nekk fa intersyndical aussi. Ñu barré ko pendant un mois 15 jours, mu jëm 2 mois. Kon lépp ñu ne chauffeur si contourner leen ngeen bàyyi gars yi waaj ak dëkkam. Mais bu état demee nag ba nga xamante ni kii bàyyi na, kii bàyyigul, kon barrage état barré na. Foofu li nga wax ci sa question boobu, gis nga Sénégal tey jii boo xoolee fépp fu gars yi contourner jaar fa rek, dëkk baa ngi dox, petit commerce bi. Parce que boo ñëwee génn Kaolack, dëkk boo dugg rek, oto bu fa gaaree am na luy génn sénégalais bi delluwaat si sénégalais bi ba ngay egg Ziguinchor. Foofu lenn rek la état war a def aussi, état dafa xaw a nelaw. Gis nga contournement kii bi, Gambie bi. Dañu ko waroon defaree at yoo xamante ni weesu waroon nañu weesu fii ñuy ne nañu defar tëli ba, nañu defar tëli ba. Parce que tey tëli ba boo demee am na diggante boo xamante ne boo génnee Wélingara am na 30 kilomètres, 30 kilomètres yoo xamante ni jéggi siraat la, parce que kàmba kese la. Léegi nag dëkk nag warul toog nit ki toujours mu lay xoj di la ne doo jaar sama biir dëkk. Ngay ne dama war a defar contournement ba. Bi ñu waree defar contournement bi du tey. Kon na état Sénégal jóg defar contournement bi. Te dama ne gis nga nit da ngay bëgg a jàmm. En tant que bac moo nekk biir Gambie, chauffeur Sénégal du ñu mos a, transporteur Sénégal du ñu mos a am jàmm biir Gambie. Parce que da ngay charger sa chargement, nga ñëw taxaw di xaar bac bu kii, tey ñu ne la benn bac moo am, suba ñu ne la bac bu mag bay daw, wala bac bu ndaw bi, nga taxaw 15 jours, 20 jours. Mais boo jaaree sa biir dëkk 4 jours, 5 jours nga egg si fi nga jëm.
nga egg Vraiment ca doo fa def 20 jours.
Kon nag nit ki lii dafa war a jeex. Sénégal baare na, Gambie baare na, dafa war a jeex. Nañu toppatoo charte yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu boole, ñu ànd nekk bokk ndey ak baay comme ni ñu ko bokkee. Parce que Gambie ak Sénégal kenn mënul dem bàyyi sa morom.
Très bien.
Mais nag comme que kenn mënul dem bàyyi sa morom, njiit mu fi nekk aussi na nga jubal, nga xool intérêt bi nga xamante ni moom la population yi di war a dund. Mais bul ne man rek tey dama leen di tappaas. Boo leen nooyee ma pousse, boo leen dëgëree ma arrière, parce que man maa ne woon 400 000, non dama juum. Ñoo leen fay 4000 yi ngeen doon fay.
Delloo ci 4000.
Man maa wàcce, maa baare woon sama frontière. Kaay dindi naa barrage bi, ñu ñëwaat si.
Finalement sax dafa dur ay enfantillage.
Waaw.
CEDEAO, excellence, xanaa moom tamit dafa amul benn prise bi ci ay membre am. CEDEAO aussi war nañ ko gën a dooleel de mu mun di àtte yu ni mel. Est-ce que am nga yaakaar ci médiation bi justement?
Waaw, xam nga en ce moment fii ñuy waxee nii, président Macky Sall mooy président en exercice de la CEDEAO. Moo xamul nag, man xawma position am. Ndax dossier boobu moom sénégalais la, mooy président CEDEAO. Te c'est le Sénégal qui est en conflit avec un autre pays membre de la CEDEAO.
Loolu tam beneen mbir la.
Waaw, lu xaw a difficile la. Waaye man jàpp naa ne Ci li ñu fi jot a développé, que ni mu ko sëñ bi waxee, ay moo gën jàmm. Astafurlah, jàmm moo gën ay. Ndax ñaari réew yi ni ñu lëkkaloo ak ni ñu mel.
Dëgg la.
Lii waru fa mën a am wala di fa prospérer wala di dem di dellu si. Solution bi mooy ñu toog jàkkaarloo, wax wax ji benn yoon mu jeex. Te ñu boole ci nag ak defar yoonu contournement bi.
Maintenant nga baal ma, dogguma la, justement contournement su amee dina wàññi fréquence, parce que aussi réew moo xam dañuy màbb wutal si ci yow. Gambie ñoo ko ëppale askan, macha Allah, ñoo fay gën a jaar. Bu ñu amoon contournement dina wàññi, parce que dafa mel ni ku la ku yàgg gis sax sa kanam, bu yàggee nga fatt ko. Xam li ma bëgg a waxee? Xaw ma xam nga fi may waxee. Waaw, c'est-à-dire que bu ñu amoon beneen contournement dina oyofal jéggi gi.
Waaw, bu boobaa nit ñi am possibilité contourner.
On aura le choix, on aura le choix, ñiy jaar ci bac bi, ñiy jaar
ñiy jaar contournement. Waaye nag wax ji mooy Sénégal seen tendeefal gi yëpp, li ko sabab moo doon pont bi. Ñoom dañu amoon yaakaar ci pont bi. Parce que pont bi bañ ko dalee di wax ca tàngu Daouda Diawara la ba tey ji. Yaya Jammeh am na 22 ans président Gambie. Bi ñu demee ba Banque africaine nangu financé defar pont bi, génne 52 milliards teg ci taabal ji. Boobu kay wax jeex na.
Mais am na sax ñu ne pont bi du solution bi nga yaakaar noonu de.
Déedéet, premier ministre jóge fii dem poser première pierre. Pont bi mooy yoon bi gën a sotti, gën a direct ci fànn yëpp. Parce que bu boobaa daañu leen continuité du territoire la ñuy appliquer. CEDEAO appliqué leen loon ko. Parce que bac bi mën nga ñëw ñu la bac bi dafa yàqu. Wala ñu indi la bac bu ndaw du jël camion. Mais pont bi bu fi nekkee ala kulli daañu ci jaar.
Tëj yoon wi.
Et puis Sénégal nangul na leen ñu jël 80 % profit yi pont bi di indi. Pour mën a rek ñoom Sénégal lañ ci jël pour mën a fay bor bi. Yaa xëy ñun bëgg nañu jàmm. Waaye nag jàmm soo ko seexee nit day ni toog wax ko ci wax yu leer. Ngeen tënk ko ci tënk bu leer. Xamal ko ni ko bu amatee ñun nii la ñuy def.
Dëgg la, très bien. Pierre, bu dee kii bëggoon bokk ci waxtaan mu ngi ci téléphone bi, sinon ñu xaar ba keneen ñu. Très bien, moom dem na. Siré, ci wàllu solution, parce que dafa mel ba fii dañ koy dabb daaxee rek, mais solution structurante comme on dit, est-ce que mun na am?
Waaw, mën na am. Xam nga Hadj Assane, lan mooy différence entre ku malin ak ku intelligent? Gis nga, ku malin bu problème amee day jéem a xool nu mu koy régler dem. Demee même problème bi mën na ñëwaat ci kaw. Mais ku intelligent su problème boobu amee day jéem a xool nu mu koy régler ba nga xam ne ëllëg du ñëwaat. Dama bëgg a ñëw yow ci intelligence stratégique et intelligence économique. Ça veut dire que contournement bi c'est bien, tali bi, mais dañ koy ceinturer ak chemin de fer. Parce que chemin de fer moom mooy élément bi des pour que infrastructure Sénégal mën a toog, pour ñu mën a connecter les zones de production aux zones de consommation. C'est-à-dire que Sénégal boo xoolee presque dafa mel ni Dakar la ak moindre mesure les centres urbains. Aujourd'hui, en termes de coût, moo gën a yomb nga defar chemin de fer pour au moins commerce marché. Loolu day tax ngay mën a relier Dakar, l'ouest à l'est, l'ouest au nord, l'ouest au sud. Ça veut dire que tey jii état Sénégal lu ñu koy ñaan mooy suy def dans la réflexion stratégique, dans la réflexion prospective, affaire de contournement bi bu mu koy yemale rek affaire u defar tali pour mu dem Ziguinchor dem, mais na amaat benn vision globale pour teg des infrastructures structurantes, des écosystèmes infrastructurels du Sénégal. En ce moment yenn yi mën nañu ko compléter par tali, route, mais yenn yi mën nañu ko compléter par chemin de fer. Parce que chemin de fer bi fi ñu toll nii moom moo war a nekk le plus grand défi pour man. Macky Sall, bu président Macky Sall léegi bu mu fi war a bàyyi Sénégalais mooy kiy dundalaat, mooy maanaam daal li ma koy tuddee jàmbaaru raay bi. Moom tey di moom war a taxaw nekk jàmbaaru raay bi.
Ma jël ki téléphone balaa muy demaat. Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Waaw, Cheikh bi, nga baal ñu fay télévision bi.
Aleykum salaam.
Waxal ak ñun ci téléphone bi, nga bàyyi télé bi. Waaw, ñu ngi lay déglu.
D'accord, wàññi naa ko bu baax.
Waaw, waxal ci téléphone bi.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Ñu ngi lay ziar.
Ah, di leen gërëm, di kontaan ci émission bi.
Jërëjëf.
Li nga xam ne Sénégal moom bala ñoo wàllu dañoo sonn. Dañu gis jaan bi ñu ko dóor ba wax bi jaan ñu door di wax. Problème bi xew fii ci Gambie xew na ci frontière yi nga am yëpp, muy Mauritanie, muy Mali, muy fépp. Tey boo dem autorité fa nekk dañuy jàppale seeni transporteur, lépp lu fa mën a xew ñu tel ko jàpp def dimbali leen. Mais Sénégal lépp lu fi mën di xew dañuy taxaw di seetaan. Man maa ngi daw fii ci frontière Mauritanie laay aw. Depuis 2011 la ñu signé benn convention, oto Mauritanie bi jàll Sénégal, Sénégal bi jàll.
Mais fi mu toll nii, boo jëmee Mauritanie, autorité Mauritanie ñoo lay téye, doo dem. Sénégal fu neex côté muy jama muy tëb, oto Mauritanie day jàll dugg Sénégal def lu ko neex. Yow mi di transporteur di dunde saw ñax, soo ko karee ñun la yow da ngaa yebaate, da ngaa réew. Te boo jëmoon fële tey, autorité ñoo lay téye, jàpp la ñu la doo dem. Benn chauffeur du jóg, benn transporteur du jóg. Sénégal nag dañuy seetaan loolu ba bis ba mbir ma yàqu, képp ko wax ñu jàpp la, indi la problème. Lii raam Gambie ci frontière yépp lay raam. Soo dem transporteur yi seen dëkk ba dañ leen di jàppale, autorité dimbali leen, mais Sénégal lu fi neex transport mu def ko. Transporteur bu fi neex lu ko neex la fiy dugal, lu ko neex la fiy génn. Yow dëkk jàmbur dem ñu réglé la, te fii kenn duñu réglé. Loolu daal laa doon yokk ci mbir mi, wasalaam.
Voilà, ñu ngi lay gërëm. Excellence, ci wàllu diplomatie ak jëflante ak réew yi, Sénégal souvent maslaa gi dafay bari wala dëkku teraanga la ñu naam, mais fulla nag mooy jaay Dakar ci gàttal daal.
Waaw, loolu wala fa ko wax. Maanaam ñun dañu am histoire. Sénégal dafa am doxalin diplomatique bu ko àddina bi yëpp nangul. Léegi ki wax na wax ju am solo ci bi muy développer économie diggante Sénégal ak Gambie. Xam nga loolu yërmande moo ci dugg di côté sénégalais, ndax boo waxee nii non suñuy mbokk fa nekk, am na loo xam ne mënuñu leen ko def. Ñoom xam nañ ni Yaya Jammeh ngi ñuy tooñ, waaye ñoom seetuñu Yaya Jammeh, dañ ko jéggi. Population gambienne yi la ñuy seet, ndax population gambienne yi ak population sénégalaise dañu jàpp ni benn la. Loo leen def dafa mel na yaa ngi koy def population sénégalaise yiy dund Sénégal. Loolu la diplomatie boobu la ñu jiital. Gis nga diplomatie de bon voisinage boobu nga wax léegi, dañ koy appliquer à 100 %. Aussi bien avec la Gambie, la Guinée-Bissau, la Mauritanie, le Mali. Loolu la ñuy doxal. La preuve, le président Macky Sall bi mu yegsee, acte bi mu jëkk def pour la diplomatie mooy diplomate yi nekk ci pays limitrophes yi, mënu leen defal lu mu defalul ñu si des. Mu seet ñi nekk à l'extérieur fa mu gën a kawee ci rémunération ak avantage, mu ni léegi dañ koy wàcce, ñi nekk fii fii yëpp loolu la ñuy am.
Tolloo la ñu.
Diplomate yi nekk fii yëpp ñoo ke nekk Paris ak Washington ak New York ñoo yem traitement. Ba koo si ni ñëwal Banjul day daw si, ndax li ci nekk yëpp. Kooku kay ki koy def jàmm la bëgg. Ñàkkuñu fayda, dañu bare yërmande. Waaye nag il est temps que ñu jël yërmande bi, doo ko sànni, da nga koy def sa poche.
Voilà, ñu jël benn borom wata bu jógee Gambie tey, mu ne mu ngi yëglu ci téléphone bi. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi lay ziar sëñ bi, yow la kan?
Ndax nu kala taalika, man la El Hadji Mansour Ndir.
Aha, bisimilah.
Secrétaire général chargé des revendications au niveau national des routiers. Man ak Pam Diankou moom mu ngay waxal léegi.
Waaw.
Yàlla dogal na ñun ñaar ñi lu nekk yàq nañ ñu ko ci réew mi, ñun ñaar ñoo tëj Gambie. Lu jafe-jafe ya fa sëwër si am, ñu toog ñi lañ la wax li nga xam ne moo am. Pam Diankou xol be fees mun laa expliquer dara, mais billaay wallaay bu la waxee la xew Gambie. Ñi wax ñëpp xamuñu la xew Gambie ci aw métit.
Ñu wax li waxu rek.
Ma ne lu méttee métti moo nekk Gambie ci loo xam te ne mën naa la cee wax loo xam ne mooy defar rek Gambie. Mooy nañu defal pont dong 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 moo mën a dox suñu diggante ak Gambie, jàmm am.
D'accord.
Parce que lu ñu la wax tey, dama lay wax rek, dama lay wax li fa am. Lu ñu la wax rek am na lu des.
Dëgg la.
Kee ba fa ne yéegi képp am na fa ñoo xam ne fa la ñàkki moteur, fa la ñàkki moteur. Te kenn du la fay ko, dafa mel ni bac la amul assurance. Parce que pont bi dafa dajjeeku ba nga xam ne boo ñëwee sa marché bi fa lay, sa fa lay wala sa quartier fa lay bënne. Muy benn. Soo duggee tracasserie bi ci biir Gambie ak ñi départ Ziguinchor ba ñëw poste ba ñëw taxaw ci bac bi, da nga fay taxaw ba ngoon jot, 3 heures nga fay ñëw ba 6 heures, 7 heures ñu la wàcc noonu. Da nga obligé fanaan di lekk lekk yu bon te doo mën am foo jëm. Yooyu di la bëgg a rey, nga wax ñu dëpp Sénégal, seen bato di la ñu wàcc noonu. Ñu nga fanaan fa ba asamaan sa ëllëg ci 11 heures nga fay déparé. Yooyu métti jafe na, nongo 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 dund ak moom foofa. Ak yoo xam te ni dem nañ ba suñu état dafa mel daf na seetaan. Noonu nag bi ñuy waxtaan di tënku di dem. Billaay wallaay taala, xoolal, am nañu tey, am nañu génne alal ju dul jeex ñëw doon jënd syndicat yi nga xam ne nangu nañu.
Voilà, ñu koy gërëm sëñ boobu vraiment. Souvent ñu wax aussi état bi ak taxawaay gi ko war aussi. Sëñ si ensuite Abdourahmane, je pense que ni masla baax na, bëgg jàmm baax na, mais état aussi yaa njaboote ñëpp. Bu yenn situation yi teewee say transporteur, parce que aussi Afrique ku ci ne am nga fulay sàmm yow sa askan. Ñun tam dañu war am fulla ji war taxaw suñuy transporteur. Mauritanie lu ne ñoxor jaay ñu jàpp suñuy nappkat, nangu suñuy pirogue. Boo ñëwee Gambie également gis nga la fa xew. Guinée Bissau, bon, masla baax na, jàmm baax na, mais nag boo bëggee.
Ngay jàmm da ngay waajal ab xare aussi, ni ko tubaab bi waxee.
Oui, tout à fait. Gis nga Alassane, li nga wax ni dëgg la. Hadj Assane, li nga wax ni dëgg la ba nga xam ni Sénégal dafa war a am tey am na prétexte. Nu mu amee prétexte mooy Gambie dem na porter plainte Sénégal CEDEAO. Déjà su ma doon Sénégal, du ma yàkkamti. Comme l'affaire mi ngi en contentieux, damay bàyyi ba résultat CEDEAO ñëw, sur la base des résultats ci lay négocier. Erreur bi Sénégal warta def mooy demaat di négocier sur la base du bon vouloir du prince. Comme yóbbu nañ ko kii, nañ bàyyi contentieux, sur la base de ça ñu ensuite bu ñuy négocier. Bu affaire bi yem rek ci affaire routier, parce que ñun nag suñu diggante Gambie, affaire pêche bi ci la bokk, licence de pêche yi ci la bokk, affaire traversée bac bi ci la bokk. Mais Alassane, Hadj Assane, dafa am benn affaire bu ma la bëgg a remarquer loolu. En réalité sax waruñu wax diggante Sénégal ak Gambie. Dañu war a wax diggante président Yaya Jammeh ak mer gu mu dencal président Macky Sall. Ma jox la ci ay misaal. Février bi ñu jógee, Gambie dafa doon fêter 50 ans anniversaire indépendance. Président Yaya Jammeh invité ay naataangoom président. Déjà président Guinée Condé demoon na, Abdoul Aziz bu Mauritanie demoon na, bu Guinée Bissau Vaz demoon na, ba ci Ghana demoon nañ. Mais président Macky Sall mujjul woon mën a dem parce que le 18 février bi tombé woon ak indépendance bi, président Macky Sall dafa programmé woon benn tournée en Casamance du 19 au 25. Les présidents mujjul dem, mu yónnee premier ministre bi. Déjà loolu dafa xaw a métti Yaya Jammeh ci benn côté. Deuxièmement, Yaya Jammeh 30 décembre bi passé dafa am ñu ko doon jéem a coup d'état ca Gambie. Moom dafa njortu ni ñooñu Sénégal daal loxoom setu ci noonu. Deuxièmement, affaire Cheikh Sidi Bayo boobu. Alors comme ni ko sama nijaay ji di waxee, boo nekkee njiit te amoo nijaay bu lay wax dëgg, amoo bàjjan bu lay wax dëgg, amoo tante, te ñi nga yilif ñu ragal la, souvent mooy indi ay problèmes yu dem nii. Mais man jàpp naa ni solution bi nekkatul sax ci loxoy Gambie, comme ni koy olof yi di waxee. Man ab pulaar la, mais olof yi nee nañ booy xam ba taal mu bañ a tàkk, da nga koy xambe boor bu ne. Mais man jàpp naa ni tey jii début de solution bi nekkatul sax ci Gambie.
Très bien, en réalité dinaa ci ñëwaat. Xam nga serveur bi dafa xaw a saf ci sekkee nag njawee ni, moo tax dama leen di jël rapidement. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam laa jota.
Maa ngi lay ziar, sëñ bi.
Ñoo ngi lay nuyu.
Bisimilah.
Di ziar, di rafetlu émission bi.
Jërëjëf.
Mais Alaaji Assane, man jot naa la keroog ci benn antenne. Toujours même chose laay wax. Gis nga, dëgg la, état moo tëj. Allo.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Dëgg la, état moo tëj, mais état ni mu tëjee, dëgg baaxul ci ñun. Xam nga lu tax baaxul, Alaaji Assane? État bu fekkee Sénégal ak Gambie am na problème, suñ koy réglé, nañ koy réglé beneen manière, mais pas ñu jël alali jàmbur di ko xeexee Gambie. Parce que man mi wax ak yow, Alaaji Assane, sama ñaari oto ñu ngi taxaw frontière. Su fekkee au niveau de douane dañuy wax ne bu benn bagage demati Banjul, annoncé ko bagage bi dem Banjul la. Mais imagine Alaaji Assane, ñu escorté la, douane jox la kayit, yow war yow na la demal, nga dem ba ci frontière, douane jël say kayit téye, gaare sa oto. Pam tànk moomu di wax, bu état tëjul frontière, moom mënul tëj ba mënul tëj Gambie, mënul tëj sax buntu këram, waxuma la Gambie ci état. État moo war a mën a tëj, mais état ni muy tëjee na wax nit ñi ne bu kenn demati Banjul, na woo ambassade am mu ne leen léegi bagage bi dem Banjul kat léegi arrêté nañ ko. Mais boo taxé bagage bi nekk nii, ñu jox la kayit ci douane, ñu war yow nga dem ci frontière.
Encaissé sa xaalis bare wa.
Te gaare sa marchandise na la taxawal. Kon mel ni man suñu oto la ñuy xeexee Gambie, mais man maa ngi dee man. Donc léegi li ñu diwaan ci Côte d'Ivoire, ñu delloo suñu marchandise ci ba Sénégal, wàccee ko, dem liggéey leneen. Lii moo jaaru. Mais bu fekkee ne ñun ñi am camion pendant pour wax am oto buy dem Banjul, parce que oto ñoom gis nañ garage bi, garage routière, oto sept place, oto yooyu dugg ñu Gambie, oto yi dugg Gambie transporté camion moo ko te léegi dafa mel ni amul kenn ku leen nekkal ci kaw suuf. Amuñu syndicat. Loolu jaaduwul.
Dëgg la, ñu ngi am yaakaar kilifa yi dégg njàmbat googu. Effectivement, xam nga dafay neex nga am jafe-jafe gis sa wayjur ci sa wet. Yu mel nii nga gis sax ca frontière ba, le ministre des Transports dem xoolal boppam, xam li xew, wala ministre intégration africaine bu dee ak fànn bu mu ci mën a doon. Mais quand même que njiit yi di wàcc sur le terrain, vraiment loolu aussi je pense que dina dalal xel yi, dina apaiser. Lu ko mooy aussi ay nit boo leen canaliser wul, surtout ñu mer, on ne sait jamais.
Waaw, El Hadj Assane, comme ni ko chauffeur bi waxee léegi rek. Ñun li ma koy waxee, émission bi da nga ko indi tey pour ñu mën a am lu nit ñi dégg. Mais du buzz syndicat. Yàlla dafa def ñun suñu syndicat, lépp luy camion dañu ko gérer, ñu bokk ci CESCRAO, bokk ITF. Góor a tey mu ngi Côte d'Ivoire ci problème mu transport. Moo tax ma ñëw fi. Kon Nañu delloo si waat xel yi. Comme ni ko borom camion bi waxee, kii chargé bi dem ba frontière, nga def sa formalité bi, ñu ne non, doo mën a dugg. Te ki la ko wax borom tenue la, du ab civil. Moo la ne doo dugg parce que frontière bi am na problème. Kon état bi may wax ne moo tëj bi léegi moo tëj. CEDEAO nag, Sénégal mooy élève bi gën a nangu si pays yi bokk CEDEAO. Lu ñëw rek ñoom ñu tëdd, ñu nangu ko. Yeneen dëkk yi bañ, aar seen njaboot. Dama lay jox ay exemple. Sénégal, dëkk boo dugg fii si Afrique, chauffeuru sénégalais bi, coono ba ngay daj, chauffeuru beneen dëkk boobu bu ñëwee fii du daj genn wàll gi. Parce que dañu ni ko sama papa ji waxee, dëkku taraanga la. Taraanga jooju nag mu ngi ñuy bëgg a rey. Tey boo xoolee pèse à l'acier bi ñuy def nii, bi ko CEDEAO bi ñu ko indee, mais Sénégal tey mu ngi si doxal loo xamante ni benn dëkk doxalu ko si kii, parce que ñoom dañu xool li seen transporteurs yi attan si pèse à l'acier bi, ñu ànd ak ñoom si loolu. Mais Sénégal dafa ne non, li sart yi wax rek laay teg. Moo tax ma ne la tey Sénégal mooy élève bi nga xamante ni moo gën a nangu si sous région bi. Ñee nag lu ñëw dañuy bañ.
Ok, ci wàllu comportement, yéen amu leen benn comportement boo xam ni aussi dina tax Gambie di doxalee nen ni les transporteurs sénégalais?
Non, gis nga Gambie, ñun dañu am si ñoom cër ba ak homme de tenue ba monté bu lay arrêté si taatu garab ga lay toog 20 mètres ak tëli bi, toog teg baraadam ne la prr, nga taxaw, wàcc sa oto dem fekk ji ko. Kon am nañu cër bu ñu leen jox. Comme parce que xam nañ ne Gambie dëkk la boo xamante ni comme Sénégal la. État la.
Déedéet, Sénégal ki alkaati yi duñu ataaya.
Non, non, dama ne état la, dañu comprendre ne ñu ne Gambie dëkk la comme Sénégal. Mais alkaati ba toog ca garab ga ne la për, nga wàcc dem fekk ko fa mu toog. Boo rombee tey ba barrière ba ñu teg, boo ko rombee nii nga duñ la arrêté. Mu ne la për, nga romb ko 1 mètre, mu ne la da nga li nga def, nga ne ko la, mu ne la da nga rey nit, parce que tableau bi nit la. Munoo si dara parce que dëkkam la nekk, lu mu wax ngay def. Ñun jafe-jafe yi ñuy daj biir Gambie ak yeneen dëkk yi, actuellement tey Mali sax nooy na. Parce que xeex nañu fa ba Yàlla may nañu fa loo xamante ni tey Mali, macha Allah, lu bëri wàññeeku na fa. Mais bu ñu mënoon dolli mu ñu dolli. Mais dañuy ñaan état Sénégal nañu jàppale, comme ni ko waajee, nañu jàppale transporteurs yi ak chauffeurs si. Parce que sa doom bu dee dëkk ba mu dem tumuranke fa, te bu ñëwee si biir dëkkam sax gën a tumuranke gan bi. Kon loolu dañ ko war a xoolaat. Mais lii buy dañ na dañ ci lu leer. Dama ne suba commissaire CEDEAO bi ñëw na Sénégal, jóge na Gambie. Man mii maa koy recevoir suba suñu siège CNTS FC fële si Cheikh Diop. Fa la ñu koy recevoir, wax ak moom si problème mu Gambie gii. Te kon nag ñun Yàlla def na ne Afrique gi bokk nañ si syndicat Sénégal yi nga xam te ni ñu ngi doxal transport fii si biir dëkk.
Daf ci laxasu buzz transport bi nga doon wax sànq. Syndicat yi ñaari xeex la ñu am ak Yaya Jammeh ak seen biir. Lan mooy intérêt général bi quand même? Parce que nag am na moment yoo xam bu ñu fa tolleeg Yaya Jammeh xàmmewul transport, syndicat routier ak ñeneen. Moom daal day doxal ni muy doxalee. Est-ce que du ngeen manko aussi pour une fois?
Non, loolu mooy li war. Xam nga man dama di koo xamante ni dama ne ba ñuy baaree 2010, bi ñuy taxaw di ne oto yi nañu contourner, ñun ak ñoom la woon. Ba ñuy 2014 ba ñu koy def, ñun ak ñoom la woon. Mais dafa nekk loo xamante ni tey jii dama gisul lu fi jar yenn yi ba ku nekk di yënu di ne man gis nga ki nekk. Gars yi xam nañu kan la. Mais nag bu intérêt Sénégal ñëwee taxaw, ñu war a xeexal Sénégal, nañu bokk ndey bokk baay dem xeexi ji ko. Bu ñu paree ku nekk jël sa saawu.
Très bien.
Parce que Nag ak béy nag mënuñoo ànd.
ñu voilà. Dëgg la.
Waaw, gétt gi du doon
Très bien, daanaka ñu ngi ci njeextalu émission bi. Damay leeral rek ne comme d'habitude, à chaque fois bu ñuy amal penc yu ni mel, danañ fexe jokko kilifa yi. Ñoom it du rek ba leen wooyee ñu jóg, xëy na seen yitte leen ko mayul, mais ku ne xel nangu na ni lu ni mel dañuy fexe am officiel gi ñoom it ñu wax ci. Mais dañoo ne ci réunion wala dañoo am yeneen yitte, nañu bàyyi xel ne war nañ wàcc ci terrain mbaa ñu jokkoo ak transporteurs yi di xam seen njaboot li muy dund, parce que c'est important. Du leneen, y a pas de affaire yi ngandul, askan lañ la dénk rek, gënoo kenn. Je pense que il faut que ñu oyof di vraiment réduire la distance entre ñoom kilifa yi ak askan bi ñu jiite, parce que yeneen réew yi am nañ fullay ñoom sàmm seen njaboot, di ko topp, di xool seen intérêt avant l'intérêt de la CEDEAO wala de l'Afrique de l'Ouest. Sa intérêt national quand même aussi, je pense que ni aayul aayul nga défendre ko.
Ah oui, tout à fait, tout à fait. En tout cas.
Man jàpp naa ni li nga wax ni wax ju dëggu la. Parce que syndicat transporteurs yi waroon nañu am interlocuteur ci biir gouvernement bi. Am nañ ministre de tutelle. Mais ça ne veut pas dire que ministre de tutelle mooy seen interlocuteur. Mais waroon nañu am interlocuteur boo xam ni Ca njëlbeen bu lii amee rek, kooku la ñuy waxal. Kooku rendre compte nguur gi, nguur gi rendre compte président. Ñëpp yem même niveau d'information. Ñu xam li ñuy def, ñuy àndandoo di ko defandoo. Waane tey nga ni état moo tëj, boo liggéey nga ni transporteur moo tëj. Loolu ci état bu mel ni réewum Sénégal jaaduwul.
Vraiment dafa xaw a informel trop.
Non, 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 jaaduwul.
D'ailleurs, pour anecdote, xam nga bi ñu génnee ci référendum, président dafa woote liggéey. Liggéey bi tàmbali na ci affaire Gambie bi. Fi toll nii. Liggéey bi njëkk a tàmbali mooy ci affaire Gambie bi. Déjà loolu kii la. Beneen bi mooy tey jii économie Gambie sonn na trop. Xam nga lu tax mu sonn? Parce que économie Gambie ci ñaari tànk lay doxee: tourisme ak exportation. Maanaam Gambie en réalité ñoom du ñu am, dañuy jënd dara réexporter. Maanaam dañuy jëlee dara Sénégal teg ko Gambie, exporter ko Guinée Bissau wala Sierra Leone. Donc ñoom entreposage ci ni daan gën a doxee. Léegi tourisme bi, depuis affaire Ebola jot, boo dee xoolee ñi daan ñëw Gambie, ñi ngi ci chaque année quelques 200 000 touristes par an. Ñi daan ñëw foofu yëpp Europe du Nord lañ daan jógee, ay côté Royaume-Uni, Danemark ak Suède. Boo xamee les Scandinaves, c'est des gens très prévenants. Donc depuis Ebola jot ñu wax zone Afrique de l'Ouest baaxatul, pratiquement dafa impacté seen tourisme. Donc ñoom leneen beneen tànk bi ñuy doxee mooy affaire réexportation bi, affaire frontière bi. Donc tey jii Gambie véritablement nekk nañ ci ay jafe-jafe économique yu.
Maintenant léeg-léeg sa dëkkandoo am jafe-jafe da mu am njeexite ci yow. Ndax ñaanuma ko Yàlla, ndaw ya demoon wuti liggéey Gambie, bu foofu naqaree ñu dellusiwaat dollee ko ci sa chômeur.
Tout à fait, mais
Moo tax loo ci gis rek réglé ko fi àddina toll la. Et là foofu laa bëgg a interpeller excellence. Ñu ngi wax intégration africaine, mais dafa mel ni ba tey ay gént la. Union européenne amuñu jafe-jafe yu détails yi nu nekkee ñun. Naka la ñuy def ba Afrique vraiment ñu lënkale gi ñu gën koo rataxal?
Assane nag, yow yaa ngi soog a laal góom bi. Parce que loolu rek moo ñu ci mën génne, intégration africaine. Mais dañ koy wax rek, te ñi koy wax gëmuñu ko, ñi koy wax war ko jëfe ñoo ko gëmul. Mooy suñu njiit yi ci état yi Afrique yépp. Kenn ku nekk daal sa parc ngay sàmm. Lu ñu lëkkale, waxuñu ci dara. Loolu mooy waxi dëgg bi.
C'est malheureux.
Te loolu moo ñu mën a génne ci li ñu ne. Parce que l'Europe est là comme exemple. Doy na sëkk.
Mais nag foofu ñun buur lañ ko séqal nag. Sénégal. Ki mu séqal problème bi du président, buur la. Parce que Buur si dëkkam.
Buur la ci dëkkam.
Mooy def, mooy dindi, mooy wax, kenn du ne déet. Alaaj Assane, keroog rek, même pas kii, si suñu grève bu ñu defoon bu mujj bi, Gambien dañu jóg ne syndicat góor xuma grève na ba wàññi nañu carburant, ñun nañu def noonu. Seen récépissé la jël xotti tëj si juróom-ñett. Serif Diba fa la deewee, 2 fan la am kaso.
Ci transporteur yi.
Si transporteur yi. Sénégal fii grève nañ fi façon grève bu ne, mosuñu xotti récépissé kenn. Mosuñu tëj kenn. Kon buur lañu ko séqal. Boo ko séqee ak buur nag, da ngay xam nooy demee ak moom.
Dëgg la.
Parce que waxtaan tey, gannaaw suba ñu dellu si waat si moom la ñuy bañ.
Bu subaa xam naa di nga ko wax waa CEDEAO yi, ñu wutal leen solution bu sax.
Solution bu sax moo gën ci lii. Parce que ki nga xamante ni weexul ñuulul, neexul xeexal.
Dëgg la.
Parce que tey ma mel ni suba ma mel na boo nee da ngay xeex moom da ngay sonn.
Du yomb, du yomb, rapidement rek.
Mais man jàpp naa ni solution bi sax nekkul ci loxo CEDEAO. Loxo solution bi ci loxo Sénégal la nekk. Ou bien ne serait-ce que lu ñu tuddee début de solution. Waaw, début de solution bi fi mu toll nii Sénégal moo yor carte kii bi. Ça veut dire que non seulement dañuy defar affaire contournement bi, mais tamit bu ñu yem rek ci contournement ak tali, mais nañu développer raay bi. Bu ñu développer raay bi, teg tali bi, ndox mi di dem, vraiment Sénégal day.
Waaw, géej, ñuy jaar si géej gi.
Ñi di jaar ci géej gi, raay bi di yóbbu marchandise, tali bi di dem loolu.
Dama jógee congrès nag jeudi bi passé. Ñuy sant chauffeur yi amaat confiance si ñun. Si bureau bi nga xamante ni ñoo si nekkoon. Ñu falaat ni pour 3 at. Te ñu ngi ñaan nag gars yi nañuy def congrès di yeesalaat yëf yi.
Di yeesalaat.
Mais Yàlla def na nag chauffeur yi am nañ si ñun kóolute. Ba tegaat ñu fi, ñoo ngi leen sant si loolu, fas yéene liggéeyal.
Muy seen ñaata mandat?
Waaw, man bii mooy sama deuxième mandat, mais góor a 2005 bi léegi mu ngi fi. Mais nee na jeexal.
Même président mu ngi bëgg a yemale mandat yi deux.
Si ñaar, waaw, mais mooy yoon sax, ñëpp dañuy yemale si
Très bien, kàddu gu mujj gi ñu jox ko vraiment suñu kilifa, excellence Ndiouga Ndiaye, ci wàllu aussi loo ci mën di dégg rek mooy too tombe ci ndëgg sërëxu ki nu ko seqal.
Waaw Assane, d'abord man dama lay féliciter, di la remercier ci initiative bi nga jël. Puisque problème bi problème bu tar la, bu metti la. Wax ji nag barewul sax ci réew mi. Parce que ñoom yëguñu dara. Ñee ñoo yëg lu metti li. Lii jataay bi nga woote dana leen xippiloo, dina tax ñu gis, dana tax ñu xam.
Parce que langage bañ leen di tenir, dañ leen di wan ni Sénégal moo jël initiative bu def ñu lii pour noot ñu, pour def ñu lii. Loolu lañ leen di wax. Moo tax lii jataay bi baax na trop, am na solo.
Jërëjëf.
Leneen li ciy topp moo di que ñi jiite réew mi dañu war di déglu li réew mi wax. Te ci à travers les médias la ñu mën a xam li réew mi di wax ak li réew mi bëgg.
Dëgg la.
Président, il a beau avoir de très bonnes initiatives, bu fekkee ne liy jóge ci penc mi du yegg ci moom, baaxul, amul njëriñ.
Dëgg la.
Te réew mi toll na foo xam ni il faut que ñuy déglu ci biti.
Dëgg la.
Te diggante bii nag, nañ ci jox cër transporteurs yi, déglu leen, parce que mbir boo guerre boo de booy dem di xeex yi te yóbbuwoo armement bu bare, mais boo demee ñu rey leen.
Dëgg la.
Doo yóbbu fusil rek, da ngay yóbbu fusil, yóbbu mitraillette, yóbbu jaasi, yóbbu paaka, yóbbu marteau. Bu bii doxul, bii dox, parce que lii il faut mu arrêter. Lii mënatul wéy.
Dëgg la.
Man daal loolu lay tëjee.
Jërëjëf, ñu Amin, amin, amin yaa rabbal.
ngi ñaan Yàlla, Yàlla dégg ñu nangu.
Yàlla na Yàlla def kon gindi ko am, ndax ñaar ñoo xamante ni kenn mënul tuxu ba sa morom. Daanaka boo xoolee carte Sénégal, dañoo mel ni dañoo ŋàng Gambie ne balaw suñu biir. Moo tax it mu xaw noo të as lëf, làmmiñ ci biir gémmiñ. Mais Yàlla na Yàlla def jàmm. Ñu gërëm excellence El Hadj Ndiouga Ndiaye, ancien ambassadeur bu Sénégal ca Gambie. Gërëm bu baax Siré Sy, économiste la, wàllu koom gi moo war lu ñu prié ko fii, ak it Abdourahmane Niang bu syndicat Union des routiers yu Sénégal. Pape Seydou Dianko bi nga xamante ne mooy président bu garage Karang, ñu ngi koy gërëm, mu ngi woon ak ñun ci téléphone bi. Ñi jot a woote dolli ñu xalaat, caméraman, technicien, preneur de son, réalisation bi également, ak it El Hadj Daouda Diouf, ñu koy jaajëfal. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba alxamis incha Allah.